أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بظفر. Ñi nga woon démb ci Yàlla moom ak jaamam yi ci pencam Yàlla. Bi nga xamee ne yéeféer yi ñëw nañ, mu wax ak ñoom, te ñoom dañ daan bokkaale Yàlla, di weddi Yàlla, weddi ne pencam Yàlla amut, weddi dekki, weddi lépp. Loolu ba mu amee nag, moo tax ba ñëwee ba pencam Yàlla, bañ xamee ne mbir ya dëgg la, ñi weddi ne ñoom mosuñoo bokkaale Yàlla de. Wallahi rabbina ma kunna mushrikin, ñun mosuñoo fen, bàyyi mi ne tàmmu nañ fen. Yàlla nag daal di kaste seen gémmiñ yi ne tey sax duma ut benn seede boo xam ne ci seen làmmiñ la jugee, waaye seen cër yi laay seede loo de. Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibuun de. Yàlla kaste noonu, daal di indi mboolem seede yi, ñëpp seede ca pencam Yàlla. Cër yëpp seede, loxo seede, tànk seede, bopp seede, lépp seede, der yi seede. Yàlla indi malaaka yi ñi seede, gannaaw ga mu indi lawhul mahfuz mu seede de. Bañ seede nag, nga xam ne ñoom fi mu ne, xam nañ ne fi mu ne ñoom weddi nañ, ñoom ñoo newut ci dëgg de. Yàlla nag daal di leen wax ne walaw nashaa'u, doonte sooboon nañu, la tamasna ala ayunihim, kon ñi silmaxaal leen de. Bu ñu sooboon ñun Yàlla, ñi silmaxaal leen ba du ngeen gis de. Fastabaqu, njëkkante leen, asiraata, asiraata yoon wa, te mooy siraat. Fa annaa yubsiruuna, naka ngeen di gisee de. Mu ne leen bu neexoon de ñun Yàlla, ñi silmaxaal leen ba nga xam ne kenn du ci ami bët, ba pare ñu ne acca leen, dox leen dem. Bu Yàlla dindee say bët ne la demal, xam nga ne doo mën a dem de. Kon bu ñu sooboon ñi def loolu, ñu sooboon ñi def leen loolu, jàpp leen ba nga xam ne dañ leen wax dem leen ci dem leen, duñ mën a dem boobaa de. Kon Yàlla mi nga xam ne am na kàttan ci def loolu, kon moom mën naa seede bu ko ne, kon moom xam na lépp de, xam na bu leen du tooñu kenn ci àllaaxira, tooñu kenn ci pencam Yàlla. Ku nekk la nga jëfoo rek moom la la fay de. Walaw nashaa'u, bu ñu sooboon ñun Yàlla, la masaxnaahum, ñi masax leen ba ki bañ mel ni golo wala mbaam xoox wala doj, ala makaanatihim, ci barab seen de. Fa mastataaw, attantuñu mudiyan ak dem, wala yarji'uun du caageen, wala yarji'uuna du caageen ak dellu de. Bu ñu neexoon ñun Yàlla, ñi masax leen foofa ñu taxawee di wax noonu. Bu ñu neexoon ñun Yàlla, ñi masax leen ñi nekk golo wala ñi nekk mbaam tugal, ñi nekk mbaam xoox wala ñi nekk doj. Bu ñu sooboon ñi def ko. Bu doomu aadama taxawee, yéeféer yi fañ taxawee di weddi naan ñoom mosuñoo bokkaale Yàlla, wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Bu ñu neexoon ñi soppaleen ñi nekk ay golo wala ay mbaam xoox de wala ay doj de. Su boobaa duñ dem, duñ ñëw, duñ mën a, duñ dem te duñ ñëw de. Te loolu jarta werante, def na ko banu Israël. Su bañ weddee Yàlla, Yàlla soppi na ci ñenn ñi ñi nekk ay, ñu mel ni ay, ñii soppi na leen ñi nekk ay mbaam xoox, ñii mu soppi leen ñi nekk ay golo de. Lam waxoon nag ne walaw nashaa'u la masaxnaahum ala makaanatihim, mu ñëw dëggal ko ne wa man nu'ammirhu, ku ñu dundal ko, nan ku suur dañ jatt ko fil xalqi ci bind de. Képp koo xam ne dundal nañ ko dund bu gudd, dana dem ba ci yàgg dundam dana mujj mu nekk koo xam ne ku màgget lay doon, ku màgget lay doon de.
Waxambaane, te loolu jarul werante, dangay nekk waxambaane, Yàlla bind la bind bu rafet, taar bu rafet, nga man lu nekk, am kàttan. Nooy gën a di dundee, sa dund di gën a yokk, te sa dund di gën a yokk. Boo demee ba màgget, da ngay mel ni golo de, da ngay mel ni golo. Moo tax ñu ne wa man nu'ammirhu, ku ñu dundal ko, nan ku su ñi jattu ko fil xalqi, ci bind de. Kon nag afalaa taaqiluuna, lu tere ngeen xelu ba xam ne Yàlla attan na ci def loolu ñu tuddoon. Yàlla ba mu bindee dund yi dund, dafa bindal doomu aadama ne du doomu aadama bu nekk 40 at la war a dund. Mu bind mbaam ne 40 at lay dund, bind xaj ne 40 at lay dund, bind golo ne 40 at lay dund. Ku ne mu jox la 40 at. Mu jox doomu aadama 40 at, doomu aadama jël. Mu jox mbaam 40 at, mbaam ne ko: Yàlla, 40 at dafa bëri trop. 40 at yoo xam ne damay nekk ci àddina bi di sëf rek, may xer rek, loolu dafa diis, 20 at rek doy na, wàññi 20 at yi. Doomu aadama wax Yàlla ne ko: Jox ma 20 at yooyu, jox ma ko, man soxla naa ko, gannaaw moom soxla ko. Yàlla daal di ko yëkkati jox ko ko de. Mu jël xaj bindal ko 40 at, xaj na ko: Yàlla, 40 at dafa bëri, 40 at di nekk di mbow rek dafa bëri de, 20 at rek doy na. Doomu aadama ne ko: Jox ma ko, soxla naa ko, jox ma 20 at yooyu. Mu dooleel ko ci. Mu bind golo, 40 at la ko bindal. Golo ne: Yàlla, man sama melo wu ñaaw yi ak sama xar-xaram bu ñaaw yi ma nekk ci àddina bi 40 at, loolu daal attanuma ko, bàyyi ma dund 20 at rek. Doomu aadama ne: Jox ma ko, soxla naa ko. Lépp loo xam ne ñoom soxla wuñ ko woon rek, doomu aadama daal di ko jël. Moo tax doomu aadama mën a gudd fan di dund 100 at wala nangam ak nangam. Loolu moo tax nag at yooyu mu jëloon, moo tax doomu aadama bu amee 40 at dafay am doole, dafay am doole, mën a sëf comme mbaam ni muy sëfee, noonu lay am, ndax toll na ci dikk doole, ci dooleem dëgg moom toll na ko de. Ndax booba doole mbaam, doole mbaam ja la, 20 at yi mbaam ja la. Buñ ko ci dolli waatee yeneen 20 at, mu 60 at, mu buñ ko dundalee, bu amee de ca kii ba, bi mu ko defee ci téere bi nii laa koy waxee. Bi mu ko dundalee, mu doxaat ko, bu ko dundalee, mu joxaat ko 20 at, mu doxaat ko 20 at, muy 60 at. Moo tax doomu aadama bu dundee ba am 60 at rek, day mel ni xaj. Boo maanaam boo jëlee, day yooxu mel ni xaj. Boo jëlee alalam rek, jaral na ko yooxu: laa ilaaha illa, sama alal ji day baw rek, sama alal ji, sama alal ji, comme xaj ñuy bawee. Bu ci tegaatee 80 at, bu ci tegaatee yeneen 20 at, dund 80 at, dafay mel ni golo, ndax 20 ati golo yam jëloon moo tax day mel ni golo de. Moo tax képp koo xam ne dem na ba màggee rek, da ngay mel ni golo. Waxambaane yi rafetoon seen jamono, rafet rafet lool, bu demee ba am 80 at, dugg 90 at dem, boo leen gisee dañuy mel ni ay golo de. Ku weddi rek na xool maamam de. Moo tax Yàlla loolu mu def, moom bu ko neexoon mu def loolu de. Mu jigewaat ko jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne wa maa allamnaahu, xamuluñ ko moom yonent bi, ash-shi'ra, way. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xamuluñ ko way de. Wa maa yanbaghi, jàppandikuwul way lahu ñeel ko. In huwa den moom illaa zikrun, ndere waare, wa qur'aanun, ak alquran, mubiin ngay aji bidde. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla xamulu ko woy, xamulu ko woy, mënta woy benn bayti, satra bayti sax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënu koo def. Waaye luy xikma ci loolu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mënoon woy rek, dañuy wax ne yéeféer yi dañuy wax ne alquran ji Muhammad di wax ni woy la rek, moom moo ko woy, moo tëju guddi rek woy ko. Moo tax Yàlla def yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënul woy de, ndax bu mënoon woy rek da ngeen ko tuumaal. Moo tax moom mënta woy, benn bayti mënu ko woy. Pour alquran ji wàcc ci moom, bu wàccee daneen xam ne lii du woy de, lii du woy, ci Yàlla la jógee ko.
Loolu moo tax Yàlla xamul ko woy de. Alquran la wàccee ci moom, Alquran la wàccee ci moom, mu nekk waar ñeel képp koo xam ne ku gëm Yàlla nga de. Mboolem way toppam nag ay woykat lañ woon, mën nañ woy. Aboubacar da daan woy, Ousmane da daan woy, Seydina Ali woy na de. Waaye nag moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla xamulu ko woy de. Daan na bëri di wax benn bayti boo xam ne Zuhayri moo ko waxoon, mooy sa tubdi lakal ayaamu ma kunta jaahilan wa yaatika bil axbaari man lam tuzawidi. Bayti bi noonu la woon. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na bu koy nettali def naan sa tubdi lakal ayaamu ma kunta jaahilan wa yaatika man lam tuzawidi bil axbaari. Abubakar Siddiq radiallahu anhu ko yonent bi du noonu de, wa yaatika bil axbaari la man lam tuzawidi. Mi ne ko yëpp benn la, yëpp benn la. Abubakar ree ne Yàlla wax na dëgg, waa Yàlla wax na dëgg, wa maa allamnaahu shi'ra, xamoo ko moom, xamuluñ ko woy de. Moo gën a fasaa ci nit ñi moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye xamul woy. Jiital omda ci fadla moo gën a fasaa ci yaaram. Moo tax yonent bi sallallahu daf daan jiital omda ci fadla. Moo tax mu ne wa yatika man lam tuzawidi bil axbaari, loolu moo gën a fasaa, waaye fekkee ci woy la loolu màndaxa wut de. Xasaan woykatam la, Kaab woykatam la, ñoom ñaar ñëpp dem nañ ci yonent bi di attewu. Ku nekk ne maa la dàq woy, ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam attewu. Ñi ñëw wax yonent bi ne ko dañu bëgg moo atte ñi ñaar kan moo ci dàq woy. Yonent bi ne ku nekk na ma déggloo woyam. Yow Kaab loo wax? Kaab ne man maa wax ne inna rasula la sayfun yustataau bihi muhannadun min suyubillahi maslulu. Mi ne Xasaan yow loo wax? Mi ne damaa wax ne fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqaaw. Yonent bi ne Kaab, Xasaan la dàq way de. Lé loolu waaye yonent bi ne léegi Kaab ne Yàlla wax na dëgg, wa maa allamnaahu shi'ra, Yàlla xamulu ko way de. Sallallahu alayhi wa sallam. Alquran nag indi na ay aay yoo xam ne yëpp dafa dëppoo ay baxru ci baxru wëy, ndax alquran dafa tabe, mboolem xam-xam yëpp ci alquran la jugee. Ñooñ ba jiyoog bayaan, naxw ak mantiq, ñoom ñëpp seen xam-xam ci alquran la jugee, ndax alquran moo leen ko tëbb. Wëy yéeg yi yëpp alquran moo leen ko tëbb de. Moo tax am na ay aay yoo xam ne daanaka bayti la de, comme lu ci mel ni lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna, loolu bayti la de. Wa jifaanin kal jawaabi wa quduurin raasiyaatin, loolu it bayti la. Wa yuxzihim wa yansurukum alayhim wa yashfi sudura qawmin muminin, loolu baxru waafir la. Wa man shaa falyumin wa man shaa falyakfur, loolu baxru tawil la. Fa asbaxu laa tara illa masaakinahum, loolu ramal la de. Loolu yëpp ay xeeti woy la yoo xam ne alquran, mboolem woy yëpp alquran moom moo ko tëbbu de. Yàlla nag xamulu ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir loolu rek moo tax xamulu ko de. Seydina Omar radiallahu anhu bés mos naa ñëw ci jàkkaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu fekk Hassan woykat yonent bu ma ngi ca jàkka ji di ràbbu ay woy. Seydina Omar ñëw rek génnee ko jàkka ji, ne leen génnee leen jàkk ngeen di def yëfi seytaane ci jàkka ji, ci jàkkaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi, génn leen ngeen di def seen woy yi, def seen anarchie yi, génn leen, génn leen ci biti. Ah, Hassan xool ko ba ci yàgg ne ko iyaaka yaa Omar, moytandikul yow Omar, kuntu unshidu fii wa fii man huwa xayrun minka, man nekkoon naa di woy fii ci biir jumaa ji te ku la gën yow mi ngi fi toog. Waaw, maa ngi doon woy ci biir jumaa ji bés te ku la gën mi ngi toog fii. Kon yow ku la gën bu toogee mu woy, yow nag ah ngay wax loolu. Moom Hassan mu daal di gestoo ci Abu Hurayrata ne ko yow, ne ko asamita rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ajib anni allahumma ayidhu bi ruhil qudsi? Ñu ne ko qaala naam. Ñu ne ko yow Abu Hurayra, ndax déggoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bés mu jox ma ndigal ne ma tontul, mooy ba ko yéeféeri di wax nangam, ñu ne leen mu jox ma ndigal ne ma tontul, daal di ma ñaana allahumma ayidhu bi ruhil qudsi, yal na la Yàlla dëgëral ci ruhul qudsi. Ñu ne kon man maa ngi doon woy te ku la gën mi ngi toogoon de. Omar ne woy Omar, Omar ne woy Omar, ñëpp la gën a dégg, ñëpp la gën a dégg fiq de.
Kon woya ngóob yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla xamalu ko de. Mu dikkaat moom Yàlla ci waare waat, comme ñoo leen wax saaru Yaasin lu ci ëpp nettali pencam Yàlla la ak yónneeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak wéetal Yàlla de. Moo tax muy xolob Alquran, buur ne awalam yaraw, kanaa xamul, in huwa illa zikrun, in huwa déet moom Alquran, illa zikrun ndere waare la, wa quraanun Alquran mubinun ngay aji bidde. Wàccee nañ ci yow Alquran li tundira ngir nga ragal loo man kaana ka nekk xayyan di aji xelu. Wàccee nañ ci yow Alquran ngir nga ragal loo koo xam ne xelu na de, ba mën a gëm, nga xam ne xelu na te boo ko waxee dana gëm de. Waaye xeqa daf na yee alqawlu baatam mbugal ba alal kaafir ne ca way weddi ña de. Baatam mbugal ba nag moom dana war ñuy weddi, mooy la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain. Buur ne awalam yaraw, kanaa xamul, annaa naka ñun xalaq naa bind nañ lahum ñeel leen mimma amilat la jëf na ko ay diinaa kàttan suñu te kenn dimbali ñu anaaman ci ay jurikat de, fahum ñoom maalikuna way takk lañ lahaa ñeel ko de. Buur ne kanaa xamuñ ne ci li wane kàttanam ba tey moom buur, kanaa xamuñ ne man maa leen bindal jurikat yi. Jurikat buñ ko waxee mooy gëlëm ak nag ak xar ak bëy. Lii mooy jurikat. Juri kër mooy juri kër. Yàlla nag ne kanaa gisu leen sama kaawte man mu leen bindal juri kër yi. Yéen a ko bind ci seen xam-xama bopp wala man maa ko bind ci sama kàttan? Tontu li mooy déedéet, yow yaa ko bind, yow Yàlla. Te ku nekk nag lam am ci ay bëy ak i xar ak i nag ak i gëlëm xam na ko de, takk na ko. Jarga lu géttam bëri bëri, xam na ñaata bëy la am, xam na ñaata nag la am, xam na ñaata gëlëm la am, xam na ñaata xar la am de. Moo tax mi ne foofu ñoom maalikuna way takk lañ la ñeel ko de. Wasalal naa tañ tàggat lahum ñeel leen fiihaa ci ñoom rakubuhum ak war seen. Fa minhaa aji tukkee la ci ñoom rakubuhum ak war seen de. Yàlla nag daal di tàggatal leen bëy yi, xar yi ak nag yi, gëlëm yi. Yàlla moo leen ko tàggatal ba ngeen man cee war. Bu ngeen bëggee war tukki, ngeen mën a war dem ñëwaat. Wa minha tukkee na ci ñoom yaakuluuna da ngeen lekk ko, ak loo xam ne bu ngeen bëggee jàpp rey lekk ngeen lekk ci. Wala hum ñeel ne leen fiihaa ci jurikat manaafiun ay njëriñ, wa mashaaribun ak i naanuwaay de, ni ki sooma ak karaw gaag ak wabar gaag suuf baag lépp. Yàlla defal na leen ko muy seen njëriñ. Der yi ngeen mën cee def ay yére, kawar gi yooyu yëpp ak suuf maag yëpp ngeen mën koo jël de. Yàlla nag moo leen ko tàggatal ba ngeen mën koo war. Balaa ngaa xam ne Yàlla moo la tàggatal gëlëm ba nga mën ko war, nga demoon ci àll bi bëggoon a jàpp jamal ba war ko, da nga xam ne gëlëm gi Yàlla la ko tàggatal. Bu la ko Yàlla tàggatuloon kon doo ko mën a jàpp ba koy war de. Balaa nga xam ne Yàlla moo la tàggatal nag, nga demoon ci àll bi bëggoon a jàpp kooba ba war ko, da nga xam ne nag bi bu la ko Yàlla tàggulu toon, bu la ko Yàlla tàggulu toon kon doo ko mën a jàpp ba koy war de. Ku bëggoon a boo xamee ne Yàlla moo la, balaa nga xam ne Yàlla moo la tàggatal bëy ak xar, nga demoon ci àll ba, dégg nga, bëgg jàpp kéwél de, booba da nga xam ne Yàlla moo la tàggatal bëy bi ak xar bi ba nga mën koo jàpp de. Xataa boo bëggoon a jàpp cokkeer wala naat, da nga xam ne ganaar gi Yàlla la ko tàggatal de, waaye bu la ko tàggalu toon doo ko mën a jàpp de. Kon afalaa yashkuruuna, lu tere ngeen sant xéewali Yàlla ci loolu ba gëm ko de. Wa taxazu jàpp nañ min duni laahi lu dul Yàlla alihatan ay xiram, laallahum ndax ñoom yunsaruuna def na tere leen mbugal de. Ndax ñoom jàpp nañ ay xiram def ko ay Yàlla, ndax ñooñu mën na leen a tere ñi ñàkk leen a mbugal. Laa yastatiuuna attantuñu ñoom xiram ya nasrahum ak dimbale seen de. Waxum ñoom jundun lan lañ, lahum ñeel leen muxdaruuna ñe dañuy teewal de. Ñoom ak si ak lëli xiram ya ak ñoom ñëpp dañ leen teewal ci safara de, dugal leen ci safara ñoom ñëpp ñi lakk leen.
Bañ dee rek xërëm ya mooy doj yañ daan jaamoo yooyu yëpp, ñoom ñooy nekk matt safara yi nga xam ne moom moo leen lakk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na bés mu oo Jaafar ne ko demal ci doj bee nga wax ko ne ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi lay nuyu, te nga wax ko ne ko mu may ma ci ndoxam mi. Ah, Jaafar daal di ñëw ci montagne bi ne ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi lay nuyu, waaye wax na ne in kaana indaka maa'in fasqini, su fekkee ndox mi ngi ci yow nag ma nandal, nga may ko nga nandal ma, mu nandal la ko. Damal ci doj bee mu nandal mu wax ko loolu. Ba mu ñëwee mi ne ko marhaban bi rasuli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay tatagal yow yonent bi Yàlla bi, waaye waxal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko depuis ba nga xam ne waquuduha naasu wal xijaaratu wàcc na ba tey, jooy naa jooy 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 ba desatuma toqantam ndox desuma ko. Walaw kaana indi la saqaytu ko de. Bi Yàlla waxee ne safara matt ya koy lakk mooy nit ña ak doj ya, bi mu waxee loolu man xaw man doj laa xaw ma ndax ci doj yooyu laa bokk xaw ma, ba léegi maa ngi jooy, maa jooyo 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 jooy ba desatuma rongañ de. Waxal yonent bi ne ko bu ma amoon ndox de dinaa la nandal de, waaye dara nekkul ci man. Waaye mais loolu yonent bi sallallahu dafa bëggoon Jaafar xam ko de, an yasmaa Jaafar, pour Jaafar xam loolu. Fala yuxzinka, bu jàqaloo la qawluhum wax seen, inna nakuñ buñ la jàq, bu mu la jàqaloo si luñ lay wax ne yow dugal ab yonent, loolu bu mu la jàqaloo, doo yonentu nangam ak nangam, yow bu mu la jàqaloo. Inna naku ñun Yàlla naalamu danañu xam maa yusiruuna la da ngeen bootal ko, maa yu'linuuna ak la da ngeen feeñal ko, ku nekk mu fay la jëfam de. Lépp loo xam ne wax ngeen ko, ngeen koy nëbb wala ngeen feeñal ko, man Yàlla xam naa ku nekk dinaa la fay sa jëf de. Awalam yaral insaanu, kooku lu ko wasal wàcc nañ ci Ubay ibnu Xalaf wala Aasi ibnu Waayil de. Dafa dem ba ca digoo ba ca armée li mu gas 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 ba xóot ba daj benn bàmmeel, génnee fa ay yax yi funo, ñëw rek wisaare ko ci kanam yonent bi ne ko sa borom, sa borom xam nga ne waxut dëgg, day nar de. Ñu ne lii mën na koo dekkalaat def ko muy nit, lii mën na koo dekkalaat def ko muy nit, nit kuy catan catan, xam nga ne sa borom waxut dëgg de. Buur nag daal di wàccee laaya ne awalam yara kanaa xamut, awalam yara kanaa gisul al insaanu Ubay, al insaanu wala aasi, annaa nag ñun Yàlla xalaat naa u bind nañ ko min nutfatin mu tukkee koo ci toqantal ma niiw. Kanaa xamul na ñun ñoo ko bind mu jugee koo ci toqantal ma niiw. Sos dara kay moo gën a jafe nga def dara ba pare defaat ko. Kon kay loolu sax moo gën a yomb dekkil ku dee, moo gën a yomb sax sos dara. Tey jii nga bëggoon a jug pour créer dara def ko, loolu moo gën a jafe foofu nga def ko defaat ko. Mi ne kanaa dafa xamul ne moom ci toqantal ma niiw laa ko bind de. Fa ida am til la fekk huwa moom xasimun aji tar la ci xuloowaale, muy bindun ngay aji bidde. Tey nag man mi ko bindoon jaarale ko ci toqantal ma niiw, def ko muy soo, def ko muy lumbu, def ko muy soo, ma génnee ko mu nekk doomu aadama buy catan catan yi ak kattanam, mu ñëw tey di xuloowaale ak man. Ah, bew na de, bew na de. Mooy la yaaram ba wa uallimuhu arrimayata kulla yawmin falamma shtadda saa'iduhu rammaani uallimuhu alxawaafi kulla yawmin falamma qaala xaafiyatan hajjaani. Mooy la yaaram ba wax, maanaam man maa ko jàngal ni ñuy fettee, jàngal ko fett, jàngal ko fett, waaye ba mu mënee fett man la njëkk fett. Maa ko xamal xaafiye ni ñuy woyee, ni ñuy woyee, waaye ba ma ko xamalee ba muy woy man la njëkk ŋàññi de. Man kon loo ci dégg, man maa ko bind jox ko kattan, kattan li ba mu mën a am, ba mu mën a wax, am kattan loolu. Tey muy xulóog man ndax mën naa defaat lu mel nii. Ah, dafa bew de. Waaye wa daraba defal lanaa ñeel ñu ki wa daraba def na lanaa ñeel ñu masalan léeb. Yàlla defal nañuy léeb ci loolu de. Wa daraba def na lanaa ñeel ñu masalan léeb ci loolu de. Yàlla defal nañuy léeb ci loolu ngir xam ne moom mu nga xam ne moo bind doomu aadama mu bàyyeekoo ci toqantal ma niiw, gannaaw ko mu def ko muy doomu aadama buy catan catan, mën na koo dekkal de. Wa nasiya fàtte na xalqahu bindam moom Ubay, moom Ubay de. Wala aasi fàtte na bindam, fàtte na ñun Yàlla ñoo ko bindoon mu jógee koo ci man niiw, te loolu moo gën a jafe. Xaala mu wax moom Ubay, man yuxyi ana kan dana dundal al idaama yax wayyata moom ramimun aji funax la de.
Ana kan moo mën a dundal yax yu dem ba funax? Kan moo ko mën a dundal de? Ah, Yàlla, yonent bi day wax rek de, loolu mënta nekk de. Buur ne kul waxal yuxyiha, dana mu dundal ko, allazi kaaka anshaaha, sosoon na ko de, awwala marratin, ci njëlbéen ak yoon. Woote moom alimun, aji xam na mu, bi kulli xalqin, ci bépp mbindeefam de. Ah, waxoon na ko Yàlla mi ko sosoon te du dara, moom moo koy moom mën na koo delloowaat de. Mi ko mi moom moo Yàlla mi ko sosoon te du dara mën na koo dundalaat de. Doomu aadama ngoog mooy lii ñooy mantiq di wax ne ñu ne insaan mooy xayawaanu naatiq, mooy mbindeef muy wax, xayawaan buy wax mooy doomu aadama. Li gën a yéemu ci doomu aadama mooy wax. Mboolem xayawaan yi amul kenn ku ciy wax, waaye doomu aadama rek kay wax de. Moo tax muy mbindeef mu yéeme moo xam ne mën naa wax, mën naa wax, xàmmee wax, mën a dégg wax. Boo waxee déet mu xam ko, boo ne waaw mu xam ko. Boo waxee wax joo xam ne dafa war a ñëw daf koy xam, boo waxee wax joo xam ne dafa war a dëddu daf koy xam. Lépp rek moom xam na ko. Mooy xayawaan bi wax. Yàlla def ko bind boobu. Tey jii nag mu bind ko, mu dem ba nga xam ne taxaw na di xuloog Yàlla tey. Waaye pencam Yàlla dana xam ne Yàlla mi ko bindoon te nekkul dara mën na koo dekkalaat de. Bàyyi na doomu aadama ngoog na fooram gi yëpp amul benn njëriñ, amul benn solo. Fooram gi yëpp mooy bëgg Yàlla ak topp Yàlla de. Fooram gi yëpp mooy bëgg Yàlla ak topp Yàlla, mooy forog doomu aadama. Ndax doomu aadama du dara. Mu ne doomu aadama mi ngi jugee ko ci toqantal ma nii. Kum laal nga dem raxasu ji, kum laal nga dem sangu ji. Fu muy mujj médd rek, médd rek, nëpp mu jeex. Te fu mu toog moom doomu aadama ay tojal ñu ngi ci biiram. Ma ngay ñandu, ma ngay tëf ji, ma ngay gaanuwaay, loolu yëpp ay tojal la yu nekk ci biiram. Kon fooram gi lan la? Gémminam sax bu toogee benn fan raxasu ko, ñu ngi koy xeeñ ju xasaw ci moom. Bu toogee ñaari fan sanguwut, yaramam mi ngi xasaw di xeeñ. Kon lan la fooraayam gi? Lan la moom doomu aadama? Fooraayam gi lan la? Du dara lu dul bëgg Yàlla ak topp Yàlla. Loolu rek mooy fooraayu doomu aadama de. Kon na doomu aadama yi xam yépp, na doomu aadama xam, na doomu aadama yi xam loolu dana duñ dara. Dara mënu laa fooral yow nit ki lu dul bëgg Yàlla ak topp Yàlla rek moo la mën a fooral de. Waaye lu dul loolu rek, yow boo vérifié sa bopp da nga xam ne doo dara de. Moo tax woote moom alimun mooy aji xam bi kulli xalqin, ci bépp mbindeef. Alladi ka nga xam ne alladi mooy buur ba nga xam ne jaala def na lakum ñeen leen mina shajari, tukkee koo ci garab laxdari gay aji tooy, naaran safara. Fa ida am til la fekk antum ñoom tuuqiduuna danañ taal minu ci moom de. Beneen kaawtee ba ngoog, Yàlla moo leen bindal garab, garab goo xam ne garab gu tooy la, mu def ci biir garab gi safara woo xam ne mi ngi ci biir garab gi ak sedd bi yépp mi ngi ci biir garab gi, te ndox mu nekk ci biir garab gi fayu safara si. Yàlla mu mën a jël garab def ci safara, jël ndox def ko ci, te ndox mi fayu safara. Yàlla mu mën a def loolu, mën naa def leneen de. Noonu mu ko defee ci garab gi, noonu mu ko defee ci doomu aadama. Doomu aadama tamit ndox mi ngi ci moom, safara mi ngi ci moom. Doomu aadama ndox mi ngi ci moom, safara mi ngi ci moom, te safara wi fayu ndox mi nekk ci biir jëmmam ji de. Yàlla moo def loolu. Awa laysa déet kaaka xalaqa bind na, awa laysa alladi déet kaaka xalaqa bind na samawaati asamaani juróom-ñaar wala ardi suuf juróom-ñaar, bi qaadirin muy aji hattan ala an yaxluqa ba mu bind ak mislahum kem seen de. Yàlla mi nga xam ne nag moom moo bind asamaan juróom-ñaar ak suuf juróom-ñaar. Kanaa xaatunu bind lu ndawee ni doomu aadama de? Kanaa loolu kay tawu ko, loolu kay waru koo ta bind lu mel ni doomu aadama. Asamaan moo ëpp doomu aadama, suuf moo ëpp doomu aadama, te Yàlla bind na ko mbindeef mu ndaw mu toll ni doomu aadama, loolu waru koo jafe de. Tontu wuñ ko, mu tontu boppam ne balaa ankay attan na loolu de.
Woote moom alxalaaqu mooy aji bind, alalimu mooy aji xam lépp lépp de. Innama amruhu, naka mbiram, ida araada, nem na mu shay an lëf, an yaqulu, mu wax ak lahu ñeel ko, kun nekkal, fa yakun, dana mu nekk de. Mbiram nag moom, heure bu bëggee def dara daf naan kun fa yakun rek. Bàyyi ne na mooy borom kun fa yakun. Lu mu bëggee def rek dafay naan def na kun rek mu nekk de. Fa subhaana alladi, tudd na ma sell ak buur ba nga xam ne bi yët yi aji nekk la ci loxoom, malakootu kulli shay'in, nguur ak lépp lëf, wa turja'una, te def na dellu ilayhi jëm ci moom de. Tudd naa sell ak Yàlla mi nga xam ne nguur ak lépp ci loxoom la nekk, te ñëpp danañ dellu ci moom de. Kanaa dégg ngeen li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna li kulli shay'in qalban wa qalbul qur'ani Yaasin de. Lépp lëf rek am na xol, waaye xolob alquran mooy Yaasin. Kanaa gis ngeen lu ñu ci wax de. Moo tax yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, moo tax ñu sopp ngay jàngal Yaasin néew. Néew bu dee buñ jàngee ci moom Yaasin, Yàlla dana oyofal ci moom ak mbugal de. Suratu Saafaati, saaru wa Saafaati, makkiyatun, ka jóg Makka la, miatun, 100 la, wa isnataani, ak ñaar, wa samaanun, ak 80 ayatan ci kawteef. Bismillahi, sos na ma sama wax ci turi buur arrahmaani kay aji yërëm mboolem bi daa foo ci àddina, arrahimi kay aji yërëm mboolem jullit ëllëg ci àllaaxira de. Wa saafaati, gëñu na ma malaaka yi di way sappe, saffan ak sappe de. Fa zaajiraati, gëñu na ma malaaka yi di way jàjji, zajran ak jàjji. Fa taaliyaati, gëñu na ma malaaka yi di way jàng alquran, zikran alquran de. Yàlla gëñ na ci ñetti yëf. Gëñ na ci sàppe malaaka yi nga xam ne ñoom dañoo sàppe rek, dañoo sàppe rek taxaw rek di jaamu Yàlla de. Ñoom seen jaamu Yàlla mooy taxaw sàppe rek di jaamu Yàlla, taxaw di jaamu Yàlla. Yàlla mi gëñ ci malaaka yooyu de, ak malaaka yi nga xam ne ñoom ñooy jàjji niir wi. Bu Yàlla namee taw, bu Yàlla namee tawal ci dëkk, maa ki dafay jox malaaka yi nga xam ne ñoom ñoo yore niir wi, muy ñi jàjji niir wi de, jàjji ko, ñi dajale ko ba ci dëkk sàngam rek, ñi jox leen, ñi jox ko ndigal mu taw de. Yàlla mi gën ci malaaka yooyu ak malaaka yi nga xam ne ñoom dañuy jàng alquran rek de, dañuy toog di jàng alquran. Mooy ñett ñi nga xam ne ñoom ñoo yore addina bi, ñoom ñoo tax addina bi nekk fi de. Mooy ñi nga xam ne malaaka yi nga xam ne ña ngay sàppee, ña nga sàppeel Yàlla daa iman rek, taxaw rek di jaamu seen borom de, ak malaaka yi nga xam ne ña ngay jàjji niir wa, ak ñi nga xam ne ña nga taxoo rek di jàng alquran de. Lu mu doon gëñ nag, ngëñ bu bëggee saxal mo inna lay ñëw la koy tàmbalee de. Inna ilaahakum, inna ilaahakum, naka Yàlla seen, la waaxidun, kenn la de. Lu mu doon gëñ nag ci malaaka yeeg ak ci malaaka yi jàjjeeg yi jàjji niir wi ak malaaka yi jàng Alxuraan, li mu doon gëñ yëpp ci loolu mooy Yàlla muy seen borom kenn la de. Yàlla mi nga xam ne mooy seen borom, moom kenn la de. Kon seen xërëm yi ngeen jaamu, yéen xërëm yu bari yii nga xam ne ay 300 xërëm ngeen def ko muy ay Yàlla, ko ñooñu duñ Yàlla de, mënuñ dara de. Waaye seen borom lim doon gëñ mooy Yàlla kenn la de, Yàlla kenn la de. Rabbu samawaati mooy borom asamaan juróom-ñaar, wala deeg suufi juróom-ñaar, wa maa baynahuma ak li ci nekk ci diggante seen ñoom ñaar, ni ki garab yeeg niir yeeg jaww ji ak ngelaw leeg yépp, Yàlla moo ko moom de. Wa rabbul mashaariqi, te mooy borom mboolem fenkuwaay de. Yàlla nag sañ naa gëñ ci ay mbindeefam, moo tax gëñ na lim doon gëñ mooy Yàlla kenn la, te moom moom asamaani juróom-ñaar, moom moom suufi juróom-ñaar, moom moom lu ci diggante bi, moom moom mboolem fenkuwaay de. Suufuf yooyu nag, sàppe yooyu jàngoon nañ ca dars yi passé di fàttali leen ne Yàlla keroog ba mu bindee roox yi dafa wax ne a yawma alastu bi rabbikum, daf leen wax ndax duma seen borom. Sàppe yi nekkoon foofu nag keroog ca alamul arwaax ñeenti sàppe la de. Benn sàppe bi anbiyaaw yi ñoo fa taxaw ak mursalina ya, benn bi aarifuna ya ak awliyaaw ak muminuna ya ñoom ñoo fa nekk. Benn sàppe ba fa lay yéefe, ñetteeli sàppe ba fa lay yéeféere nekk ak naafeq yi. Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp ba Yàlla waxee ne alastu bi rabbikum, ñoom ñëpp wax nañ ba leere, ñoom ñëpp wax nañ ba Yàlla waxee ne ndax duma seen borom, ñoom ñëpp wax nañ ankay de, naam de. Booba nag malaaka yi ñoom ña nga sàppe ci jaww ja ak ci asamaani juróom-ñaar ak aras ak ci mboolem loolu li aras ya de, ñoom foofu lañ nekk de. Ba Yàlla waxee ne alastu bi rabbikum, ñoom ñëpp ne ba leere. Yàlla nag muy gën ci sàppe yi, ci sàppe malaaka yooyu moom lañ gën nga xam ne ñoom ña nga sàppe ca asamaani juróom-ñaar ak aras ak mboolem loolu li aras ya di jaamu Yàlla de.
Yàlla nag mooy borom asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak li ci diggante ak mboolem fenkuwaay de. Rabbul mashariq mooy borom mboolem fenkuwaay yépp, mooy seen moom, mooy seen borom de. Mel ni sowwaay, mel ni fenkuwaay dafa bëri, fuy jant bi jugee mel ni dafa bëri, fekk jant bi mel ni Yàlla yi dafa bëri ba fenkuwaay yi bëri, waaye jant bi fu muy fenkee tey, bu ëllëgee feneen lay fenkee de. 300 bés yi ak 60 bés yépp, jant bi fa muy fenkee bokkut ak bu ñëwee ëllëg fa muy fenkee de. Fenkuwaay yooyu yëpp nag mooy Rabbul mashariq de. Mboolem fenk yi, mboolem fenkuwaay jant bi, moom moo ko moom de, moom Yàlla de. Ni ki nga xamee ne wax na ci beneen laaya ne Rabbul mashriqayni wa Rabbul maghribayni de. Mooy lan? Mashriqu shitaa'i wa mashriqu sayfi de. Mooy jant bi bu fenkee ci waxtu sedd ak ci waxtu noor yëpp, ci waxtu tàngoor yëpp, loolu yëpp mooy ñaari fenkuwaay yooyu muy wax. Yooyu yëpp Yàlla moo ko moom de. Kon loolu mooy tasniya bi de. Waaw, Yàlla nag mu gën ci yooyu ne Rabbul mashariqi, waaw, ne rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma wa Rabbul mashariqi de. Moom mooy borom yooyu yëpp. Kon moom mooy buurab dëgg, moom ngeen war a jaamu. Waaye seen xërëm yi binduñ dara de, binduñ dara de. Inna nag ñun Yàlla zayyana rafetal nañ asama asamaan addunya gay aji jege bi zinatil kawaakibi, ci leer yaa ñoom leeri biddiw la de. Wa hifzan danañu wattu ak wattu leen min kulli seytaane, ci bépp seytaane maaridin ngay aji fettirlu de. Ñun nag ñoo bind asamaan rafetal ko ci ay biddiw, ci leeri biddiw yi moom lañ rafetalee asamaan de. Daal di ko wattu nag bépp seytaane boo xam ne seytaane bu fettirlu rek, dàq nañ ko, génnee ko de. Laa yasmauna déggutuñu ñoom seytaane ilal mali i jëm ca mbooloo ma laa ngay aji kawe de. Ñoom nag dégguñ mukk benn baat boo xam ne waa mu law laalaa danañ ko wax de, mooy malaaka yi de. Wa yuqdafuuna te def na sànni leen ñoom seytaane yi min kulli jaanibin, tukkee ko ci bépp wàlla dooran ak dàq de. Wala hum ñeel na leen ci àllaaxira azaabun mbugal waasibun ngay aji sax de. Ñoom nag ñoom jinne yi, shayatin jinne yi nga xam ne dañ daan dem ca di déglu, bu ñëwee buñ ci déggee benn baat ñoo yokk ko di ko nar. Loolu ba Yàlla yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ñëpp dàq nañ leen de, ba nga xam ne déggutuñ benn baat boo xam ne ñu ngi koy dégg ca malaw laalaa de, déggutuñ ca dara. Fépp fuñ taxaw rek ci peggi asamaan bëgg déglu rek, biddiw daal di ñëw dàq leen de. Te ñoom àllaaxira Yàlla dana leen mbugal, mbugal moo xam ne mbugal mu métti la. Lu tax? Dañ daan xam benn dëgg, ñu yokk ci fukki nar di fenal Yàlla de. Ci fen yooyu nag ñi daan def moo tax Yàlla subhanahu wa taala nee na dana leen mbugal ca pencam Yàlla de. Illa man lu dul koo xam ne xatifa fëkk na alxatfata fëkk, alxatfata fëkk de, fa atbaahu te tofal ko shihaabun biddiw saaqibun ngee aji lakk ko, saaqibun ngee aji demee xelam de. Yàlla wax na nag laa yasmauna ilal mala'il aala, ñoom duñ dégg dara. Waaye mu ne lu dul nga jinne comme buñ tegalantoo ka nekk ci kaw mu këf benn baat rek daal di daw ne dafay wàcc daal di ko wax. Laata muy wàcc rek ñu ebal benn biddiw rek mu ñëw daal di ko lakk mu cuy, mu lakk ko mu dee wala ñu demee xelam ba nga xam ne du xamati dara de. Moo tax léegi-léegi doomu aadama mën ngaa gis benn biddiw bu leer naññi mu fekkee ko ci asamaan, nga ne diw dee na, lii de xam naa kilifa gu mag moom lay tàgge. Fekk déedéet de, jinne yi ñoom la Yàlla di dàq asamaanam noonu de. Mu del si waat nag ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne fastaftihim, fastaftihim, laaj leen yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala fastaftihim solo leen ñoom yéeféeri Makka, ahum ndax ñoom ashaddu ñoo gën a tar xalqan ci bind aman xalaq naa wala ñun bind ca malaaka de. Laaj leen ñoom yéeféeri Makka ndax ñoom ñoo gën a tat bind, ñoom ñoo gën a tat bind wala bind ak malaaka moo gën a tat. Ndax bind doomu aadama bind ko du dara, yomb na ci Yàlla de, ci xàq Yàlla yomb na, waaye bind lu mel ni malaaka loolu jafe na de. Bind malaaka moo gën a jafe bind doomu aadama de, te ñun ñoo bind malaaka yi de. Jàngoon nañ démb ne Jibril rek 600 mbagg moom la am de, te Yàlla moo ko bind.
Kon nag bind ak malaaka moo gën a tat bind ak doomu aadama de. Inna nag ñun Yàlla xalaqnaahum bind nañ leen min tiinin ñu tukkee koo ci ban laazibin ngay aji tooy di takk ci loxo de. Ñoom doomu aadama yi ñu ngi leen bindee ci ban boo xam ne ban bi da boo ko laalee sa loxo dafa tooy xepp, boo ko laalee sa loxo mu takkal ko de. Kon ñoom kay bind leen jëfewut de. Bal bàyyil ajib te yéem nga yow Muhammad, yaa ngi leen yéem yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Ngir weddi gi ñu lay weddi de, ak weddi gi ñu weddi na dekki amul, wala ak weddi gi ñu weddi alquran yaa ngi koy yéem yow yonent bi. Waaye wa yasxaruna ñoom danañ la reetaan de, ngir yéemu gi ñu leen yéem ñoom ñu ngi lay reetaan de, ñu ngi lay reetaan yow yonent bi. Wa iza zukiru ndem waareef nga, laa yazkuruna defuñ waaru ñoom Quraysh de. Ñoom nag boo leen waaree ak alquran ñoom duñ waaru mukk de. Wa iza ra'aw ndem gis nañ ayatan kawteef ni ki xotteeg jant bi, yastasxiruuna ñi yëjji la de. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, heure boo xamee ne ñoom sàkku nañ kawteef bañ indi ko rek, ñoom dañuy wax ne ñoom de dañ lay yëjji de. Wa qaalu ñoo inna haada déet li de illa sihrun ndere njabar, illa sihrun ndere njabar la mubiinun ngay aji bidde. Waaw, waa Makka dañoo wax yonent bi, Quraysh dañoo wax yonent bi ne ko duñ la gëm mukk fekk xotti looy weer wee nekk ci kaw asamaan de. Yonent bi ne leen ndax bu loolu amee da ngeen ko gëm? Ñu ne waaw waaw, boo amee danañ ko gëm. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di oo Seydina Ali ak Sayyidatuna Fatimatu Zahra, bokk Hasan ak Huseenu, mu tàllal loxoom di ñaan, ñi wax amiin. Ñu toog ba ci yàgg gis weer wi nag xar, mu xar ci digg ba de, bii daanu ci Makka, bii daanu ci Jabal Abi Qubaysi. Waaw, ñu ne sihrun mustamirun de, li njabar la rek de, li njabar la rek de, waaye duñ ko gëm fekk doxkat yi nekk ci àll ba ñëwuñ bañ laaj leen ko, bañ ne gis nañ li ñu gis de. Fekk loolu amul ñun duñ ko gëm de. Bañ xëyee rek ñu gis ay doxkat yu jógee ko ci àll bi ñëw laaj leen, bañ leen laaj ne waaw waaw, démb gis nañ kéemaan de, ndax gis nañ weer wi mu xar ci digg bi, bii daanu ci Makka, bii daanu, waaw, bii daanu feneen de. Ah, ñoom nag ñu ne lii sihrun mustamirun de, njabar la goo xam ne dañ ñaar ne yonent bi ni mu njabaree waa Makka noonu la njabaree it waa àll bi ñu ñëw de, noonu la leen njabaree de. Moo tax buur ne wa izaa ra'aw dem gis nañ aayatan guy tegtal sa dëgg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ko xonteeg jant bi, yastasxiruuna ñi yëggi la de. Wa qaalu ñoo inna haazaa de li de illaa sihrun de njabar mubiinun ngay aji bidde. A izaa mitnaa ñu wax ba tey ngir weddi, a izaa mitnaa ndem dee nañu, wa kunnaa tañ nekk turaaban di suuf, wa izaaman ak ya, innaa nag ñun la mab'uusuuna ñun dekki leen. Ah, yonent bi day nar de, waxu dëgg de, ñun buñ dee ba funa nekk suuf ñun ndax mën nañu lekk loolu nekku de. Aw aabaa'unaa iki baay suñu al awwaluuna ñi di way jiit de, ak suñu baay yi nga xam ne dee nañ bu yàgg, noonu naka lañ leen dekkilaale. Buur ne qul waxal naam waaw waaw dana mu dekkil leen de, wa antum te yéen daaxiruuna way torox ngeen de. Yàlla nee na waaw waaw dinaa leen dekkil de, te bu ma leen dekkilee dana nekk ñu torox de. Fa innamaa hiya naka moom dekki zajratun xaacu la waahidatun nga di benn. Fa idaa hum ci la fekk hum ñoom yanzuruna dañuy muñandiku de lay xew ci ñoom de ak lañ leen di def. Waaw, noonu nag bi nga xamee ne loolu am na, Yàlla wax yonent bi loolu de, ne dinaa leen dekkil te dekki gu yomb sax laa leen dekkil. Waa Israfil mooy wal buftu bi rek, ñoom ñëpp ñu jug de, mbindeef yëpp daal di jug dem ca bam dem ca penc ma de. Wa qaalu wax ñoom yéeféer yi, yaa waylanaa est-ce que nag xala suñu ki, est-ce que nag xalaku suñu haada mi la bés yawmu diini mooy bésab fay ba de, mooy bésab xisaab ba, bés bi ni doon Yàlla di wax kon mi ngi nii de, dëgg la de. Haada wi la bés yawmul fasli mooy bésab fasale mbindeef yi de, mooy bés bi nga xam ne Yàlla dana ci fasale mbindeef yi de. Allazi mooy bés bi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tukazzibuuna den weddi bii ci moom de. Yàlla nag daal di wax ci làmmiñu malaaka yi, waa ba mu leen attee ba pare mu wax ci làmmiñu malaaka yi ne soo pang leen allazina ñi nga xam ne zalamu tooñ nañ ba bokkaal Yàlla de, wa azwaajuhum ak yi way lëkkoo seen seytaan yi ñu doon jaamu, pang leen ñoom ñëpp rek ñi ànd rek dugg biir safara de. Wa maa kaanu ak lañ nekkoon yaabuduuna di jaamu min duni laahi lu di Yàlla te mooy xerem yi de. Fahduhum nañ leen tegtal, fahduhum màng leen leen ila siraatil jahim ñu dem ci yoonu safara de. Waqifuhum taxawal leen leen ca siraat, innahum naka ñoom mas'uluuna ñu laaj leen de. Yàlla nag daal di wax nag bu waxee malaaka yi ne leen aca pang leen, aca pang leen leen ñoom yéeféer yi nga xam ne ñoo doon weddi Yàlla di bokkaale Yàlla ak seen seytaane yi ñu doon jaamoo, seen xërëm yi ñu doon jaamu, yóbbu leen, yóbbu leen de ca safara, yóbbu leen. Bu ñu demee ba siraat, Yàlla joxe ndigal malaaka yi ne leen taxawal leen.
Ñoom buñ demee loolu dafa yomb. Acca nañ leen taxaw ma laaj leen. Ñi taxaw nag, Yàlla commencé di leen laaj seen jëf yi, seen wax yi, lépp loo xam ne mos nañ koo def ak lépp loo xam ne mos nañ koo wax. Yàlla di leen ko laaj, di leen laaj laajam ndokk de. Ba pare nag mu ngi leen toon ne maa lakum, ana loog yéen, laa tanaasaruuna, ba dimbalante wu leen de. Ah, yéen kat seen baax ci àddina mooy seen mbokk bu amoon problème di ngeen koy dimbale. Lu leen tere ngeen mën a dimbalante? Aca dimbalante leen, fekkee mën ngeen a dimbalante. Waaye foofu kenn mënta dimbalante de. Bal bàyyi lu huwa ñoom, bal bàyyi hum ñoom, al yawma tey, mustaslimuuna, ñu way xommatu lañ ak toroxtaane de. Wa aqbala te jublu ba'duhum ñenn seen ala ba'din ci ñenn yatasaaluuna, ña ngay werante di xuloo de. Ah, ñoom ñi nga xam ne ñoo toppoon taabi'u mat boog yëpp, ñoom ñëpp ku nekk mu ngay werante di wax ak sa morom de. Xaalu ñu wax ñoom way toppee innakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen taatuna naa di dikkal ñi anil yamini, waa ci wàllu ndeyjoor ak càmmooñ yëpp. Yéen a ñoon dikkal ci wàllu ndeyjoor ak càmmooñ di ñu wax naan leen xas leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu leen ko gëm, bu leen ko weddi, di ñuy wax lu nekk de. Wa xaalu ñu wax ñoom way toppee ya, ñoom ñi nga xam ñoom lañ toppal bàyyi lam takunu nekk woon leen mu'miniina di way gëm de, yéen gëmoo leen woon de, ni ñu weddee woon noonu ngeen weddee de. Wa maa kaana nekkul lanaa yéen ñu aleykum ci yéen min sultaanin ci kattan de, bañ weddi loo leen ñu weddee rek ñu amul woon kattan de. Bal bàyyi kuntum nekkoon ngeen xawma nit taaxiina di way bew de. Ñoom way toppee nag ñu ne ñun amuñ woon kattan guñ leen notee de, yéen yéene yéeféer, yéen weddi Yàlla rek. Fa haqqa war na alaynaa ci ñun, ñun ñëpp war na ci ñun qawlu rabbina, baata borom bi te mooy la am la anna jahannama minal jinnati wan naasi ajmain de. Yàlla lam gëñoon ne dana feesal aljana, dana feesal safara ci nit ak jinne, loolu dëgg la de. Inna naka ñun la zaa'iquuna way mos nañ mbugal ma de. Fa aghwaynaakum tañ bewal leen. Inna naka ñun kunnaa nekkoon nañ gaawiina di way bew de. Fa innahum naka ñoom yawma izin bésab keroog mustarikuuna way bokkaale lañ fil azaabi ci mbugal ma de. Inna naka ñun kazalika naka noonu ñu jëfee ñooñu le gaay nafaalu lañu jëfee bil mujrimiina ci way weddi ñi de. Innahum naka ñoom li waral nag loolu mooy innahum naka ñoom idaa qiila ndem waxeef na lahum ñeel leen laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu yastakbiruuna ñi rëylu de. Dara warulul loolu ñi teg leen mbugal mu métti moom ca pencam Yàlla lu dul ñoom heure bu ñu leen waxee leen wax leen laa ilaha illa allahu, ñoom ñi rëylu de. Wax leen ko laa ilaha illa allahu. Ñoom nag buñ leen wax, bu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon leen wax leen laa ilaha illa allahu, ñoom ñi rëylu ne duñ ko wax de. Moo tax Yàlla dugal leen ci mbugal mii, lakk leen ci biir safara de. Baatab laa ilaha illallah ngoog mooy kalimatu tayiba, mooy kalimatu shahada, mooy baat bi nga xam ne mooy baat bu tee bi de, mooy baat bi nga xam ne rek ku ko wax da nga texe àddina, da nga texe àllaaxira de. Yonentu Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam jël naa boromam, daf daan wax ak Yàlla, mu wax yow Yàlla ne ko yow Yàlla dama bëgg nga jox ma tur woo xam ne man maa koy jagoo de, bu ma la soxlaa rek ci tur woowu laa lay ooyee de. Yàlla ne ko yow Muusa waxal laa ilaha illallah. Waa Muusa ne yow Yàlla, laa ilaha illallah ñëpp koy wax, man bëgg naa nga jox ma loo xam ne man maa koy jagoo de. Laa ilaha illallah moom ñëpp koy wax, waaye wax jox ma loo xam ne man maa koy jagoo de. Yàlla ne ko yow Muusa na nga xam ne buñ jëloon asamaani juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar ak aras ak kursiyu, ñi def leen ci benn baskile, ñi jël baatab laa ilaha illallah def ko ci beneen ba, baatab laa ilaha illallah dana ko lëng, dana ko lëng de. Kon waxal laa ilaha illallah de. Moussa daal di wax laa ilaha illallah. Baat baa ngoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man qaala laa ilaha illallah muxlisan daxala aljanna de. Képp koo xam ne wax na laa ilaha illallah te sellal rek da nga dugg aljana de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bés fàttu na, benn bés fàttu na saxaaba yi. Saxaaba yi gisuñ ko, xamuñ fu mu nekk, xamuñ fu yonent bi nekk. Saxaaba yi jaaxle lool. Xam nga kilifa gu em ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn bés lëmb, kenn xamul fu mu nekk. Saxaaba yi jaaxle lool ci Madina, di wër rek, di wër, di wër, di wër, di wër, di wër, di wër rek, ñëpp dañoo ci àll bi di wër ba Abu Hurayrata dem ba ci benn xur rek, mu fekk fa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi toog de. Ah, ba mu ñëwee yonent bi ne ko ah, yow looy def fii Abu Hurayrata? Mi ne ko ñëpp a ngi jaaxle, ñëpp a ngi tiit, ñëpp a ngi ragal, ñëpp a ngi gëlëm, ndax bi ñu ñàkkee, bi ñu la gisul ba tey, ñëpp wër nañ ci àll bi di la wër, di la wër, di la wër rek, di la wër rek. Yonent bi ne ko loolu rek la? Mi ne ko waaw. Mi ne ko ma ñëw la fekk la fii. Mi ne ko loolu rek la? Mi ne ko waaw. Yonent bi ne ko léegi jëlal sama daal yi nga dem koo dajee rek, boobaa da moom da nga wax ne ko gis naa yonent bi. Boobaa muy mandarga boo ne gis naa yonent bi, boobaa kenn du la weddi. Waaye koo dajee rek na nga ko wax ne ko mu wax laa ilaha illallah. Képp ku wax laa ilaha illallah bégal ko aljana. Ku wax laa ilaha illallah aljana la jëm de. Ah, moom Abu Hurayra moomu nag ba mu ñëwee mu dajeeg Seydina Omar de. Bi mu dajeeg Seydina Omar, Seydina Omar Daal di gis mu téye daal di yonent bi rek, mi ne ko: "Yow, foo jëlee daal di yonent bi? Maa foo jëlee daal di yonent bi de?" Mi ne ko: "Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko jox. Ah, mu nekk mandarga ci man, wax ne képp ku ma dajee rek bu naa ko wax mu wax laa ilaaha illallaah, bu ko waxee rek dugg àjjana." Bi mu ko waxee rek, Seydina Omar daal di ko dóor de, ne ko: "Acca, acca, bul wax loolu. Boo waxee loolu, nit ñi dañuy tayal ci jaamu Yàlla, kenn dootul jaamu Yàlla, dañuy toog rek naan laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah de, duñ jaamoo ci Yàlla, duñ defati dara, loolu la ñuy def de." Mu dóor ko nag, mu dem ci yonent bi di jooy. Yonent bi ne ko: "Abu Hurayra, te lan la?" Mi ne ko: "Man bi ma waxee li ma wax, ma dem Seydina Omar laa dajeeg de, ba ma waxee rek ma wax ko li ma ko wax, mi ne ma bul waxati loolu ba nit ñi dañuy tayal, daal di ma dóor de." Ah rek ba muy wax loolu, Seydina Omar daal di dugg si, mu wax yonent bi ne ko: "Man maa ko ko def, man maa ko wax ne bu ko waxee kon nit ñi dañuy tayal ci jaamu Yàlla, dootuñ jaamoo ci Yàlla, fuñ toog rek dañuy wax laa ilaaha illallaah de." Yonent bi daal di noppi de. Hadis ba foofu la yem. Wala yonent bi ne ko: "Buñ tayalee nag, buñ tayalee nag?" Yonent bi na tekk de. Waaye loolu nag ba mu amee, kon laa ilaaha illallaah ngoog de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn bés nekk na ci tukki, ànd ak Muaz ibnu Jabal. Bañ tukkee ba ci digg yoon mi ne ko: "Muaz, Muaz ibnu Jabal, ndax xam nga xaq Yàlla ci jaam bi de?" Mi ne ko: "Yow Muaz, yow Muaz ibnu Jabal." Mi ne ko: "Labbayka ya rasulallah." Mi ne ko: "Yow Muaz." Mi ne ko: "Labbayka ya rasulallah." Mi ne ko: "Yow Muaz doomi Jabal." Mi ne ko: "Labbayka ya rasulallah." Mi ne ko: "Yow Muaz, ndax xam nga xaq Yàlla ci jaam bi?" Mi ne ko: "Yàlla ak yonentu moo xam de." Mi ne ko: "Xaq Yàlla ci jaam bi mooy jaam bi wax laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Bu ko jaam bi waxee rek, Yàlla jéggal na ko bàkkaaram yépp." Mu ne ko: "Ndax xam nga xaq Yàlla ci jaam bi bu jaam bi waxee loolu?" Mu ne ko: "Yàlla ak yonentu moo xam." Mu ne ko: "Mooy bu waxee laa ilaha illallah, mu musal ko ci safara, dugal ko aljana de. Waaye nag denc ko, bu ko wax kenn, denc ko, bu ko wax kenn de." Moom ba mu demee bay génn àddina rek, moom Muaz mu wax ko ngir bañ am bàkkaar ak nëbbu xam-xam. Bàyyi ne moom ba tey déggul loolu, naka lay amee bàkkaar te yonent bi nga xam ne mooy yonent dëgg wax na ko ne ko nëbb ko, bu ko wax de. Moom mu koy wax ngir ragal nëbbu xam-xam, ngir ragal bàkkaar nëbbu xam-xam. Bàyyi mi ne loolu, mi ne mu ne bàyyi ne: "Wa ana qultu inni ma fahimtu." Loolu dégguma ko ba tey de, loolu dégguma ko ba tey. Gannaaw yonent boo ko waxee, man dégguma ko ba tey de. Wa yaquluuna, dane waa ñoom yéeféere ca pencam Yàlla: a innaa, naka ñun, la taariku aalihatinaa, way bàyyi lañ ay yàlla suñu, li shaa'ir, ñeel waykat, majnuun, ngay aji dof de. Ñin xam nga ne moos daneen bàyyi suñu yàlla yi ngir waykat bi rek, daneen bàyyi suñu yàlla yi. Bal bàyyil, wa jaa, dikk na, bil xaq, ci dëgg, wa sadaqa, dëggal na, al mursalina, ñu yónni ñi de. Yonent bi lim dikkee nii mooy dëgg de, te lim dëggal ñi, lim dikkee nii mooy dëgg de. Kon na ngeen ko gëm de. Innakum, naka yéen yéeféer yi, la zaa'iqul azaabi, way mos ngeen mbugal, alimi, ngay aji métti de. Wa maa tujzawna, deefu fay leen, illa maa kuntum, ndere fay ak la ngeen nekkoon, taamaluna, den jëf ko de. Illa ibadallahi, ndere jaami Yàlla yi, almuxlasina, ñi di way sell de. Ulaika, ñooñu le gaay, lahum, ñeel na leen ci aljana, risqun, wërsëg, maalumun, gadi guñ xam de. Fawaakihu, mboolem fayteef yi, wa hum, ñoom, mukramuuna, ñuñ teddal lañ, fii jannaati naimi, ci aljanaay xéewal, ala sururin, ci kaw ak lal, mutaqaabilina, di jàkkaarloo de. Yudaafu, def de wërale, alayhim, ci seen kaw, bi kaasin, ci goblet, min maayin, tukkee ko ci sewnde, mooy sàngara de. Bokkut ak sàngara ak àddina nga xam ne moom dafay mandiloo de. Baydaa, am mbirum way aji weex, lazatin, muy aji neex, li shaaribina, ñeel way naan ñe de. Laa fiihaa, de di nekk ci sàngara soos ñuy naan ca pencam Yàlla, xawlun, xaañaan de, wala hum, déet ñoom, yunzafuuna, di mandiloo leen, anhaa, ci moom de. Sàngara soosu ñuy naan nag ca pencam Yàlla ci aljana, sàngara soosu du mandiloo nit, du xaañaan loo nit de. Sàngara te dafa neex, dafa saf suukar. Waaye sàngara àddina yaakaar naa dafa weex, te nit ki bu ko naanee ma ngay kayang kayang ci mbedd mi de. Waaye sàngara ca aljana moom sàngara su neex la de. Duñ mandi, duñ xaañaan de. Wa indahum, aji nekk la fa ñoom, xaasiraatu tarfi, jongama yi yuñ tëj seeni, yuñ gaw seeni bët ci seeni jëkkër de. Aynun, ñi di way rëy ay bët, ka annahunna, daanaka ñoom, baydun, nen ak baala, maknuunun, gadi guñ kaste de. Yàlla nag nee na ñooñ aljana Seen jabar yi, seen jëkkër yi rek la ñu xool. Jigéen ñi àddina, jigéen mën nga koo takk ci àddina, nga takk ko mu nekk sa jabar, waaye mu ngi xool beneen góor de. Waaye jigéen ñi àddina ñoom ku nekk rek sa jëkkër ngay xool, ku ne rek sa jëkkër doy na la de. Te ñoom duñ xool keneen, seen jëkkër rek la ñu xool de. Ñooñ nag bañ demee pencam Yàlla, kon noonu la de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidil awwalina wal axirin. Yàlla mu ko tàmbali baag bi, Yàlla ko àggaleeg jàmm te bañ cee def ndog yaara bi. Yàlla mu ko xam dëgg-dëgg, Yàlla ñu ko xamal barke Alquran. Yàlla ka ko wasal ak ki ñu ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaari barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke Maam Alxaaji Abdoulaye, barke Baye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillah.